Ñëw nañ fii tey di leen yëgal lu bees li nga xamante ni moom la Loterie nationale sénégalaise di LONASE indi, muy coppite màndargay LONASE. Mu doon lu bees loo xamante ni dafa méngoo ak orientation yi bees yi nga xamante ni moom la kër gi jël, maanaam gën a moderniser LONASE, gën ko fexe mu dëppoo ak jamono. Te ku nekk xam na ni li wolof di wax naan lu waaye di wuyoo da koy niroo. Moo tax LONASE tey dafa tànn gën a dëppoo ak jamono, gën a ànd ak jamono ci xàmmeekaay bu bees bi nga xamante ni moom lañ ñëw tey pour lancer ko. Lancement logo bi nag dafay ànd ak yeneen initiative ak yeneen jublu ak yeneen mébét yoo xamante ni LONASE fas yéene na ko ci at yi di ñëw, maanaam mooy fexe ba koom-koomu LONASE gën a naat, waaye aussi xaalis bi nga xamante ni ñu ngi koy am ñu utiliser ko ci li nga xamante ni moom moo ñor Sénégal, moom moo ñor askan bi. Waaye daal ñu jàpp ni bés ni ki tey LONASE dafa indi beneen xar kanam bu bees ci wàllu biñ koy xàmmee, mu doon loo xamante ni lu ñu liggéey ak ñu bëri ñoo xam ne dañu intervenir ci loolu, ndax bi ñu xalaatee ni dañu jot na tey ñu changer xàmmeekaayu LONASE bi, dañoo def concours, ñu bëri proposer ay logo, ñu tànn ci bi nga xamante ni moom lañ leen di présenter tey, te yaakaar nañ ni dina neex Sénégalais yi, dina neex usager LONASE yi.